Moom mooy ab paix goo xam ne ci biir xol yeeg ci yaram yeeg ci poos yi yëpp lay nekk. Salaamaaleykum, kii Bapoulo Diéry, ñu ngi lay siyaar.
Maa ngi lay delloo ziar ba, di nuyu Mame Rane, di nuyu ki nga xamante ne mooy Collé Laye, waaye itam téléspectateurs yi nga xamante ne ñu ngi ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu, leen wax ni tey la talaata, dellu si waat nañu ngir ànd ak yéen ci Seetu Sénégal. Kon Aba, ci kanam tuuti xanaa ñu daal di ñëw ak gars yi ci programme bi rek.
Ayca, ci kanam tuuti ñu ñëw ci programme bi comme Bapoulo ni nga ko waxee. Laye Makhtar, bu ma nee Laye Makhtar, yéen ñaar ku ci nekk mën naa fay nuyoo bi, waaye Laye Makhtar bi nekk sama wet laa njëkk a nuyu. Laye Makhtar.
Mais fay naa la.
Laye, Laye, li la karan la wala Wéeb la wala?
Non. Non, du ci dara rek. Leer gi, ndox mi la rek, ndoxu jàmmalaay gi. Moom laa ci wis rek mu génn.
Laye Makhtar, Laye.
Mais maa ngi lay ziar Aba, mon ami, mon frère. Ñu la wax ne sa simis baax na, etewu na, macha Allah. Ah, macha Allah, yaa ngi ca, yaa nga ca. Di nuyu ñaatam bu baax a baax, sama sœur, nit ku Yàlla baaxal. Di nuyu Mame Rane bu baax, di nuyu ñi ñuy seetaan nag. Waxtu wi, xam nga ne waxtu wi bu jotee rek, gars yi dañuy génn ci seen saal yi, commencé daal di pellal sër yi, commencé firi.
Yow moom heure.
Ndax plateau firi la. Kon mi ngi noonu, ñu ngi nuyu ñëpp ñëpp, waaye damay nuyu Tasel Baas, nuyu ko bu baax. Ah, sama sœur, nit ku Yàlla baaxal, Laay Maxtaar la moom tamit seen nekk Alassane, maa ngi lay ziar bu baax a baax, Besel.
Ñu ngi koy nuyu moom Baas. Ah, mu ngi ci réew mi wala mu ngi fële?
Non, mu ngi ci réew mi.
Ah, Ñibbisi.
wàcc na. Waa, ñibbisi.
Dafa ñëw. Besel, ñu ngi lay nuyu.
Ñëw, su ma ko déggee sama xol day jeex.
Waaye ñu ngi lay kontaanee, sama xarit bi. Ah, Yàlla yàgg.
ñëw nañ daal. Amin.
Ñu ngi lay nuyu bu baax, Lay Maxtaar.
Waaw, mais maa ngi ziare doom day, maa ngi lay ziare, di ñaan Yàlla defal la jàmm, di ñaan ñi nga xamante ne mooy ñaatam, sama xarit la moom, nit ku baax, ku Yàlla baaxal, Kole Lay Maxtaar. Di nuyu waa Caaroy Géej, di nuyu Yëmbal bi nga xamee fa la Yàlla dogal ñu juddoo fa, di nuyu ñi bëggee Mame Rane ñëpp, di wax ne émission bi commencé na. Mbég tey bégle Aba mu ngi noonu.
Waa Ndar.
Di nuyu ñëpp, waaw, nuyu waa Ndar. Waaw, di nuyu waa Ndar.
Fan yee da ngeen a jëloon.
Waaw.
Da nga leen tagaat ni fi mu toll nii. Mame Rane, yow lan la?
Mais maa ngi nuyu waa Ndar, di nuyu waa Mbour, waa Somone, waa Saly, waa Tubaab Jalaaw, surtout Géréw, dëkk Lébu yëpp maa ngi leen di nuyu, di leen wax ne leen maa ngi leen di kontaane, parce que fu nekk nit daf ma fay woo, di ñii ñuy def émission bi. Saa su nekk nit ñi dañ koy toog di ko xaar, comme ni nga ko waxee léegi rek, nit ñi dañuy soxla stress bi nekk si ñoom, dañuy bëgg mu deñ, parce que réew mi ci boppam moo laaj loolu guddi yi ñu toll. Waaw, Yàlla na Yàlla defal jàmm, Yàlla na jàmm yàgg.
Ñu la siyaar bu baax, sama waa ji. Donc di kontaan ci yéen téléspectateur ak internautes yi nga xam ni yéen a ñuy bàyyi xel. Wax nañ ni bu ñu ñëwee ci li nga xam ni mooy xéewal yi nga xam ni Teranga Sénégal, wax naa ni 90 jours la ñuy ànd ak yéen, 60 millions ñu teg ko di leen ko may. Amul jeu, amul gagné, dañu leen koy may ci kaw nga woote, ñu waxtaan ak yow, kaf reetaan. Loolu la ñu xam ñun doomi réew mi, loolu la ñu xam fii ci biir Sénégal. Bu ko defee ubbil la ci région yi pour wan la ni région yëpp ñoo yem ci mim réew. Bu ñu la ubbilee, nga dàq sa wërsëg, xool li nga xam ni moom moo fa nekk. Waaye ànd ceeg Orange moom mi nga xam ni moom ñu indi suñu calpe Orange Money, calpe bi gën a yomb. Wax naa booy dépôt zéro, booy récupérer zéro, booy envoyé ñu ne 0,8 mooy zéro. Kon yónnee bi doo fay.
Doo fay.
Booy jël doo fay.
Jël bi Zéro.
Dépôt di maanaam sa xaalis nga koy denc, doo fay. Loolu Orange Money ko indi.
Ah, loolu yomb na. Xale yi nangootunoo dem yónni boo Orange Money ñëwee, yaakaar naa teggi na loolu. Koo yónni mu bañ. Orange Doo dee dara du manqué.
Doo ba pare sa yëf du manqué. Sa xaalis nekk ci sécurité.
Moo yow ñoom yow ñoo jàmm rek la noo andi fii ci réew mi.
Waaw. Nga récupérer liñ la yónnee.
Waaw.
Te dàq ñu ci dara.
Tooñ ñu la de.
Waxuma dara sa événement fi réew mi toll. Bu njëkk ba da nga daan génn ñu agressé la baa ñu tafu la, léegi ñu defal la kalpe si poche.
Ñaata
te nee naa sa téléphone bu demee sax mën nga ko récupérer waat. Waaw.
Ba pare dafa dem ba léegi dans ci sous région bi. Fu nekk mën nga faa yónnee, 1,5% ngay fay. Fépp fu muñ di doon, Côte d'Ivoire, fépp.
Surtout Envoyé bi da nga daan jël say mbokk bëgg leen yónnee, doo xam nooy def.
Loolu tamit ay Mali.
Mais léegi Orange yombalal nu ko, fi ñu toog la ñuy toog yónnee, ñoom ñu toog fi ñu toog génn daal di récupérer foofa toj.
Ba pare yaa ngi may laaj léegi ci application boobu nga xam ni fa la ñuy dugg di seetaan suñu ay film, ah, di seetaan suñu ay série, ah, di seetaan événement Bercy bi.
Ay
ñu bari fa lañ ko seetaanee.
Aba, histoire laa lay nettali.
Événement bi.
Ran yow xam naa li ma dal moo la dal. Télé ma damaa toog taal sama télé. Yam ca ñooñu noonu. Ñee.
Waaw.
Xoolal Mado taxaw ca wet ba, moom mi ma fecciloo fii. Mado ak li ma def.
Waaw.
Ma gis ko ñoom ñu taxaw ñooñu.
La
ah, plateau bi Na kaasi di bëri.
plateau baa nga bëgg.
Acca acca.
Ñu toog, ma jël sama téléphone. Si nap leen envoyé leen, wax leen la ma leen war a wax, jàllale message bi.
Ñaan.
Ñoom ñii.
Ñañu jàkk nee na ñamu jàkk.
Ña ma jàkkaaroo nii ak ña ma toogoon ne ma feccal fecc mu rëy ñi, ah.
Wax nga leen bañ dégg.
Wax naa leen ba ñu dégg, envoyé ko vidéo bi. Ba pare nag vidéo daf ma sagal. Sagal sama yeneen morom, maam daan moo ñu sagal. Ndax xam naa sa kër nga toog, nee naa la application bi du can. Dañ koo am, defe naa yéen ñi demoon sax ñun ñoo leen gën a nekk ci événement bi. Parce que dara rombuñu. Waaye ñoom mu jéggi dañoo ñàkk.
Public bi jàpp leen ñu ñàkk sonn te ñun ñu ngi woon taal suñu clim jàkkaarloo suñu vidéo, mais kenn du vidéo réew mi, vidéo ko yor de.
Ndeysaan, ndeysaan.
Orange lëmbi na réew mi.
Waaw.
Moo fi nekk roy du ndroog pire de.
Waaye nag ak lu mën a xew nag, kii yëndu di gis mënta bokk ak pay ki làmb daj.
Déedéet.
Ñu dañoo làmb daj, ñu dañoo làmb daj.
Ñoo lamb de.
Ba pare vidéo sax dama la ciy dolli ne am na loo xamante ne mën nga ko faa seetaan te doo ko gis ci benn télé, ci benn application, parce que lépp loo xam ne moo gën a bees ci programme, foofu nga koy njëkk a seetaane.
Mooy programme yi. Tasal ma takk la, film la.
Tasal ma.
Man ak yow, c'est un programme, c'est une série boo xam ni affaire bu doy waar la. Tasal ma takk la.
Te ma nga fa Ma nga fa.
Rek la am.
Non, loo bëgg rek niñ ci Mooy national.
Film la. Tasal ma takk la.
International.
Te am na ay film yoo xamante ne amoon na fi, ña nga ko fay yeggale. Te kenn yeggale ko ci benn télé.
Film la. Fekk xale bu mool maam daan nga fekk mu toog nekk ci buumam. Nga ne ko tasal ma takk la.
Yow man kii wax ji.
Tasal ma takk la.
Loolu bu ma wëtteen lan ko takkee.
Vidéo rek ngay dugg mën ko faa fekk wala man ak yow.
Loolu jar
Man ak yow. Man xoolal, man ak yow, c'est un projet boo xam ni da nga ko daan gis Amérique wala Europe. Ñu lay wan ay vraie vie. Ñu lay wan ay couple yoo xam ni seen dund, nu ñuy yeewoo, nu ñuy fanaanoo. Boo demee biir vidéo am nañ ko fii ci biir Sénégal.
Dañ ko Waaw.
Boo xam dañ ko fay joué. Boo demee da nga ko fay fekk. Seetaan ko fa.
Maanaam ñu topp Aba ci fiyam.
Wallaahi.
Ni muy reere moom mami waa këram na muy yóbboo doom ya ñuy jàngi di ñëw.
Xaaju guddi ñu dugg suñu néeg delloo fay lamp.
Ñu daal di fay caméra.
Fa la vidéo di yem.
Ah, da ngeen di fay.
Foofu lay yem. Foofu.
Léegi nag bu la neexee nag nga fayee sax nag sa carte bancaire wala nga fayee Orange Money.
Non, moom vidéo
Daal di koy jënd rek.
Waaw, mais tooñu nu kenn.
Bay bëgg a dee.
Waaw, ñooñu tooñu nu kenn. Waaye doom day te da ngaa génn foo xamee da nga may fàttali loo xamee amoon na ci réew mi. Mosoon naa fi am benn waay bu ndaan woowee Moussa Baba la jekki-jekki. Fi àddina, fi àddina, làmmiñ moo la mën a raylo, àddina wax ji moo la mën a sànk. Bu ñàkk saalit bul am banaagu, bul topp bànneex bi moo la mën a rey. Fi kekk la booy nando fi bonde mus na ñàkk jaamu tey mu am dinaagu àddina di la raay ngay rey rey lu suma doon yow damay sant Yàlla. Waa na ñooñu.
War na ñooñu xanaa xamoon ni procureur di wootee nii, ñooñu dañ leen a war a woo.
Ah.
Ñoo Bamba Ji Fall.
Da xamiti woon de. Waaw.
Bàyyi fa bi.
Bamba Ji Fall.
Ba ji Fall moom ñolli naa.
Yow lu tax woo leen Maam Góor
laaj ko Baay Fall wala Rijal.
Luñ doon wax.
Ay rakkam lañ wala?
Am problème.
Ah.
Yaa ngi indi ci yoo xam ne ay problème la. Ukan sa tonight ay ukan sa loolu daal.
Loolu ba
Vidéo bees la woon, loolu vidéo bees la.
Jafe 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 jafe. Da xamiti woon de.
Every day, every day, every day.
Bu pare dañuy tooy.
Waaw.
Rab yi njëkk yi dañuy tooy xasam loora rek kan lañ mën a naan.
Solange.
Ah.
Solange.
Wa masana.
Ndeysaan.
Xamal sa bopp. Xamal sa bopp. Nana mi nana mi na.
Sama ma dama ni wax naa ni maanaam ni gañal walu yaay.
Beneen bi, beneen bi, beneen bi. Fils ba ma koy xool, fils ba di rëy, fils ba mel ni faa ko ah bu ko catu, man bugguma ko catu, dama ko bëgg.
Bul ma jaay laay, ma ne bul ma jaay laay, ma ne yow de bul ma jaay ci biir kër gi ma jënd xale bi bët yi weex rëy ba mel ni xaat ba jafe bokk ma xaccatu ma loolu la.
Bu ngeen ko tegalul clip bu rap dama leen di def leneen.
Daxa yàgg.
Ay yéen muy
Comme kii
ay bagay ci boppam.
Kuy réaliser émission bi?
Alaaji ma
Nangu fekk benn tànk a jox ma dara ji benn tànk gisal gisal.
Non, ataay bi am na lu ñu ci def.
Ataay bi dafa mel ni ancien warga yi la
Non, yaa
ah.
Li ñuy fàttaliku ni ataay bi dafa mel ni ancien warga yi.
Li wali njëkk yi la.
Ancien warga yi la.
War nga yàgg ya.
Cheikh Baba warga Cheikh Baba.
Cheikh Baba.
Warga Cheikh Baba, lii warga Cheikh Baba la. Ñu ancien warga yi.
Ay daara moom lanu am dana bëgg a jàng da di bàyyi sunu tool ëllëg ñu làng. Musique bi de dafa dem ba déggatuma dara. Musique la Afrika moo ko sànq musal na ci ndax ñoom may wenn nunu ndàmp daara jeey daara ji daara ji taxamiti taxamiti.
Man pour man ci way bi la bokk mu naan ndax.
Kii Fifi xatt la.
Waaw.
Fifi.
Waaw, boobu gën a miti.
Fifi ay kii la waay. Fay Fifi waay.
Waaw, kii mooy ñi daan tëb, ñi daan tëb ba nga yaakaar dañuy dem nga téye leen.
Waa ñi kii.
Ñu expliqué waat seen lii ne Waaye yow.
Waaw, Ñoom waay Souley.
ñi nañ ñu ko may tamit.
Yooyu nanu koy indi.
Ça lay réalisé.
Yooyu dafa neex.
Waaw, yooyu.
Naan ma ay boo ma joxul ci Tecno Camon 19 bi génn bees, nga xam ni batterie bi day yàgg, lu mu photo moo gën, son bee gën a neex.
Ah, moo yey.
Camon 19 bi la may laaj ni.
Moo yey Moo yey.
Ah.
Moo yey laaj la de.
Ay lim nekk ci ay mégapixel.
Waaw, lim ci wax ci lu baax.
ay 5000 milliampères Loolu yëpp xam nga Camon 19 bi tabarkàlla faalewul benn téléphone.
Waaw. Dégg nga Ah.
Moom la ma Sarr di laaj nii. Soo ma ko joxul, émission bi du yegg.
Ah déedéet, dina la ko.
Camon 19 bi nga xam ni Camon na ko indi ak Spark 9 bi jili am na ko.
Batterie bi daa yàgg.
Jili am na ko, batterie bi tuba boo Moom moo lay Yow yaay xool ba
Ba leer. Image rafet.
Yow yaay xool aar bu la neex nga sànni.
Wàcc.
Ah d'accord.
Kon image rafet, image leer, ñëpp ko bëgg, jeex na, mi ngi noonu.
Voilà, c'est tout.
Moom la may laaj Sarr la, dinaa ci bàyyi xel bu kii rek ma jox la ko. Léegi nañu dem ci application boobu nga xam ni fi ñu toll ni ci 4G bi. Wax naa ni ñu ngi ci Orange ba tey ba pare, passé nañu application bi, dañu dem ci 4G bi.
Waaw.
Pour ñu yor 3G, bu ñu yóbboo seen puce 3G ci seen kiosque Orange, dañ leen di jox puce 4G ba noppi, defal leen ci crédit, defal leen ci connexion, jox leen. Te 4G bu ñu leen koy wax, parce que moo gën a gaaw. Doo seetaan film muy cag. Loo ab loo bëgg a téléchargé day gaaw. Ba pare vite fait nga wax say soxla, jokkonteeg ña nga xam ne ñoo nekk Europe. Ñun ñi nga xam ne suñuy femme ak suñu waa kër ay faatu faatu lañ.
Ah waaw.
Mami dem na, daa faatu faatu ji.
Ah.
Du ñëwaat nee na. Xam nga kon il faut muy am li nga xam ne mooy plus 4G bi tarkalla. Loolu yëpp Orange ko indi tarkalla, ànd ceeg nag ba tey waa Ombilico meuble, nga xam ne bu néegi rafetee ñoom la.
Wallaay.
Ndeysaan.
Bu kër yi rafetee ñoom la.
Ndeysaan.
Wax ci
Salon yu baax yi ña nga foofu, ndaxte nag salon am na, waaye salon qualité ñun dañ ko ci taamu. Ba pare dafa am couleur yoo xamante ne boo ko defee sa biir nekk lépp day ànd ak salon bi, day belli. Te yooyu boo demee fekk ko fa. Waaye tamit chambre à coucher yu baax yi, soo demee Ombelico meuble da nga ko fa fekk. Moom daal moo ñëw jàppale ñu ci Teranga Sénégal. Daan ne nag dimanche bu ne dañuy ñëw ànd ak yéen. Loolu mooy loo yu mag yi dafa bokk ñu di koy jox. Waaye luxury Baye Khadim ñaa tamit Moo ñëw andil ñu li nga xamante ne moom la ñu soxla muy or.
Luxury Baye Khadim.
Jigéen Ngalam xam nga dafa am solo ci jigéen.
Ay ca Kolle.
Rawatina lu baax li nga xam ne ñoom ñoo ngi koy jaay. Nee naa leen suñu or boo ko takkee rek nga xam ne roy du nduroog pire. Ñoo fi mën. Kon ñooñu dañ leen di jaajëfal bu baax, gunge bi nu gunge, ndax ñi ngi bëggal Sénégal. Surtout ma Teranga Sénégal. Te ñun ñooy Teranga Sénégal. Ñu ngi noonu.
Série bijouterie Baye Khadim ñaa ayca.
Teranga àddina bët. Doomu aadama booy dunda te ñu demoon kenn ñëwugul, boo leen wooyee doo leen jot.
Nettali ñu li
Waaw déedéet, kenn xamaguñu lan moo fa am. Te Aba, dama bëgg nga xam ne alal lu mu bari bari da nga cee war a dund, sa njaboot dund ci fi ngay nekk, ku la fa fekk xam ne yow mii perto alal àddina bët. Yàlla na nu Yàlla defal jàmm. Nay moom métti na métti goo xamee boo gisee sax kuy jël alalam di ko def ci yenn yi sax mën ngaa taxaw yaakaar di ko métti lu. Waaw, da ngay feebar. Yàlla nu Yàlla defal jàmm.
Ay ci ànd ceeg moom CSB jili sama waa ji tabarkàlla. Wax naa ni su ma nuyoo jili, sama xel ma day dem ci Cheikh Fallou Ummi, moom sëñ Fallooy maamam, Cheikhul Khadim ay maamam, bàyyi basak baara maami jan ak Cheikh Mbacke sa maama demoon Gabon, dem wiir wiir, dem maa yombeeg lëbëri wili. Keroog ba ko tubaab ba convoqué, buur Yàlla dégg ko ca Mbacke naan ko da ngay waaj a tukki faw ilaa nar bin Mbacke. Sama waaja la woon Ceerno, mu ñëw ne ko demal ma Ndar te ñëw ma déglu saa borom ne waaw waxtu sama dem léegi mu jot. Cheikh Fallou Ummi, maa ngi lay kontaane bu baax a baax a baax, sama waa ji kenn du moom. Ah.
Seexalu la ci diggante.
Déedéet déedéet déedéet, Cheikh Fallou Ummi ku baax la. Ki may bàkk nii day sëtu sëñ Fallou.
Ndeysaan, ndeysaan. Waaw.
Di sëtu sëñ Touba. Ñoom dañuy faral di ñun di dem di leen jox àddiya, mais moom dafa wëlbatiku affaire bi. Moom daf lay jox tarkalla naa la toogal. Waaw, Cheikh Fallou Oumy, Yàlla ko jàmm, maa ngi koy kontaane bu baax. Bu ñu nee CSB ji li wax authenticité, wax li nga xam ni mooy li ko Samsung defal, parce que ki ko def ki ko wax la bëgg. Te Samsung moo ko certifié. Maanaam Afrique de l'Ouest, Afrique bi ñuul kukku bi nii te féete nii.
Waaw.
Jili rek a ci am authenticité di jaay loo xam ni Samsung ñoo ko jox jili ne ko jaay. Maam keneen ku jaayaat da ngaa jënd jaay yi. Mais jili Samsung lay jóge muy ñëw ci moom.
Jox na ko bu baax. Su ma gisee du tala wax ak man ndax ree. Moom aba baax na moo koy daaneel. Bu ma nee waa baax na rek day daanu ci suuf.
La da lay
Mu doon nit ku baax. Yàlla waaw.
Ay encouragement rek la am.
Jili daal da cee doon ñun jigéen ñi li mu def ñun la ko defal, parce que kenn fóotatul, kenn fóotatul. Machine à laver yu baax la ñu andil yoo xamante ni comme ni mu ko waxee marque Samsung indil ñu yoo xamante ne tey ji da ngay ñëw bul fóot ba pare jëlaat dugal mu daal di wow ko nga génn.
Loolu jiili la.
Fóotal la ko, wowalal la ko, nga daal di génn repassé.
Teranga Sénégal kon nag mën ngeen a tàmbalee woote fi ñu toll nii 88 628 20 20, 88 28 65 65, 88 676 05 05, 88 676 06 06. Donc numéro yaa ngi noonu affiché seen ay suufu écran, mën ngeen ci woote te xam ne boo duggee rek ñu ubbil la le Sénégal, ah notre cher pays, ko defee ubbil la leer et ses régions.
Nga tànn ci bi la neex la fay nekk ci xéewal pour wàlle ni rek région yëpp am xéewal. Boo ubbi rek di nga fa fekk ay xéewal te boo ko ubbee yow yaa ko moom. Donc yéen nag laay xaar balaa ñu dem xooli clip wala dara, dañ leen di bàyyi ngeen woote ci 88 628 20 20, 88 628 65 65. Xaw ma li nekk sa dënn bi lan la. 88 676 05 05. Li fas la wala nag la lu mu doon? 88 676 06 06. Tawarkalla, mu ngi wan nag.
Yow numéro yi foo koy lire?
Maam Raan nag yaa ngi ñuy wan ne Maa ngi koy kii, sama xel mi la ne.
Numéro yi ngay wax, xam nga koy lire.
Maam Raan, yaa ngi ñuy wan nag ñu ngi joxe, dañoo nekk ci été nag quoi.
Ah, loolu de.
Man vraiment yaa ngi ñuy wan dañoo nekk ci été. Parce que bu ñu xoolee say couleur ci kanam ak ci ginnaaw, xam ne da nga nekk ci été quoi. Damay wane waale.
Waaw.
Vraiment ku la xool xam ni yaa ngi ci été.
Waaye yow kenn day Yow yaa ngi nii.
Ku la xool xam ni yaa ngi ci été nga génn nii ci été, xam nga def bi ban la couleur bi, couleur ban la?
yow été wu ma, yaa
Laaj ñu la wax ñu couleur bi ban couleur la.
Mais kii orange la.
Eh, xam nga problème couleur yi dañ cee amoon problème.
Jaune la wala orange?
Bu ñu nekkee ci plateau bi, ku juum wala ku jaawale wala ku wax la neex, da ngay wàcc 5000.
Waaw.
Loolu mbaa fekk na la fi.
Waaw.
Ma fi yëguma degré.
Couleur bi ban couleur la?
Waaw, mais lii.
Ah ay yow lañ ko laaj.
Kii moo ñu gën a jàng, kii la jàng gën a sori. Couleur bi orange fuchsia la wala orange ciel wala
Mandarine.
Wala jaune.
Wala orangina wala orangina.
Saumon la ma jox man.
Ah.
Non, pas saumon, moo gën a jaune, mais laal na tuuti.
Orange. Ndoxu orange.
Man daal corail bi laal na jaune.
Mais Aba am na ko fii, Aba am na ko fële ci.
Am na fii.
Waaw.
Am na fii.
Am na ko fii.
Bii moom kii la.
Orange la.
Waaw, bii moom xoolal.
Non, moom dafa dem Dafa dem ci île yi moom, ci île yi la dem nii dugg fa.
Mandarine la. Mandarine.
Actuellement dafa maa nuroo ku dem ñoom kii ci île yu baax ya. Nga xam ne ngay gis coco yi, coco yi.
Lii ngay gis nii.
Ak kooku rek la manqué.
Couleur bi Couleur bi ngay seen nii mooy couleur mandarine.
Nee na coco.
Mandarine.
Lii mooy yaay mandarine.
Yaay mandarine.
Yow la nu taamu ci yoonu Pout, yaay mandarine. Couleur bi.
Bu vert.
Couleur bi mooy mandarine.
Waaw, beneen nag.
Moom la ñu taamu ci yoonu Pout, mooy vert bi, mooy vert limon.
Xam nga chemise yi li ci neex mooy dafa coton we.
Vert limon.
Loo ñax xamu naan ka.
Vert limon.
Ñax da koy naan.
Aja, bu dee am na ku ne ci ligne bi, nañ ñu ko jox. Bu kenn nekkee ci ligne bi, nañ ñu ko jox.
Yii la bëgg.
Waaw.
Yii la bëgg. Ki ko def ko wax la yii la bëgg.
Ah, dëgg la, dëgg la.
Damay wax mu ne ma non, yow laaj ma la, yow waxal waxal.
Dëgg la.
Mais daa mel ni yaa solo sa bopp de.
Dëgg ah.
Yaa mel ni yaa solo sa bopp de.
Ah de, sama poos, sama solo, sama poos. Ayca, nañu dem xool yi benn clip, ñëwaat léegi ci Teranga Sénégal, xool kan moo nekk ci ligne bi, ñu daal di koy jël, daal di ko defal ay teranga, daal di yeggale émission bi. Tarkalla, lii la toog waxante lu baax. Tey yaakaar naa ni tey xaw ma nag ban thème la ñu am tey, mais thème bi ñu amoon démb mooy sant suñu yaay yi.
Bàyyi ngay sant tey.
Mooy sargal jigéen tey da
Ah, bàyyi nan sant, bàyyi nan sant bàyyi.
Ah.
Bàyyi, ah, bàyyi fii weeru toll nii Tabaski.
Waaw.
Tandan dan dan tandan dan dan.
Période boobu
Bu Tabaski jotee yaay ba nu rendi xar ya ba ñëpp ñaanalante.
Keroog ca bis ba ku la tooñoon nang ko baal.
Bu Tabaski jotee yaay ba nu rendi xar ya ba ñëpp ñaanalante.
Ay waay.
Keroog sa bés ba ku la tooñoon nang ko baal.
ku la tooñoon nang ko baal gii, man foofu laa nekk man.
Alaay lay la laaw jox ma sama ndewe.
Même fii nekk naa fi parce que ki la tooñ boo ko baalee, sañ nga koo laaj ndewenal.
Waaw. Waaw.
Ndax daa tooñ.
Doo dem man lañ tooñ.
Waaw, mais kon boo kooku wax ka jox naa sama ndewe na.
Kon Junior Cissé Lo.
Waaw.
Moustapha Cissé Lo bàyyam, xam nga man ak moom ñoo bokk papa.
Ndeysaan.
Muy sama xarit, yàlla na Yàlla defal ko jàmm. Junior Cissé Lo sama xarit la. Mais kii xam nga lii mënuñu ko lim ci kaw. Waaw, ci suuf rek.
Man ci soo ba léegi tam man kenn musuma traité ci voleur.
Waaw.
Soo ba léegi ñu ngi may traité de voleur fii nii ndax damaa sol sama yére.
Lii dama bind.
Loo de lu mu def a gën lu mu deful. Junior Cissé Lo lu mu def a gën lu mu deful. Na def lu ko saf.
Ah, kii, ah, clip ñu dem xool ko te ñëwaat. Xam naa dinaa ko woo mu expliqué ma, dinaa woo Junior Cissé Lo, la série Ndeye Diop. Junior Cissé Lo sama xarit bi. Junior, yàq nga tabaski bi de kon da nga koo defar clip. 88 628 65 65, 88 676 05 05, 88 676 06 06. Donc léegi léegi ma may leen le temps ngeen di dugg di woote. Ngeen dugg rek ma mën leen a jël ñu waxtaane ko lii.
Waaw.
Ay way la yoo xam dañ ko war a teg ci table bi ñu waxtaane ko.
Waaw, way dañ koy war a waxtaane ndax daa mag ñi ñoo xam way, ndax way la loo xam dafa yàgg, xam nga kenn ku ne jaar na fi. Way wi Du xaw ma du ma lan.
Kanaara gu màgget di lan? Day pellal di.
Day pellal di dem. Xam nga loolu gune yi mën nañoo kaa teg. Ah, ay yëral cukkuli yooyu.
Pape Ndiaye coppet.
Waaw.
Nga am nga ma Tayraan dafa am ay xeeti way yoo xam ne du ay way bëccëg.
Déedéet.
Am na ay xeeti way yoo xam ne ay wayu Bu suuf seddee la.
Tama la de, Ma defe ne bëccëg lañ ko war a kii.
Déedéet.
Ah déedéet.
Bu suuf seddee du kii ya.
Tama yi xew ci biir néeg nag.
Dama néeg dafa am.
Tama saal xaw ma.
Am na ñoo xamante ne
Tama saal.
Yow moom xaw ma loo fi nekkoon bi ñu demee Bercy, dama ñëw rek nga changé. Yow sa léegi fi ngay dugg ci biir waxtaan meloo woon noonu.
Am na ay tama yoo xam ni doo ko bàkk ci kaw. Xam nga tama ban mooy am ci mbedd?
Kii am na leneen lu muy seetaan ci vidéo.
Xam nga ban tamaay am ci mbedd? Xam nga ban tamaay am ci, xam nga ban tama fay am? Mooy tama yaa ay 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 mooy am ci mbedd. Mais waaw, mais ay tama yu naan kundang, loolu ci néeg lay xew.
Kundang guddi la ay 2 heures, 2 heures et demi bu suuf seddee.
Loolu mooy tama bu suufee.
Da ngay wodd, dañu woddoo sër wala?
Lëmbal ak yooyu day am ay lëmbal.
Yow.
Day gën a vulgaire.
Ki koy seetaan day sol kii wala?
Tama boo wodoowul sa day gën a vulgaire.
Day gën a xam nga tama.
Ku góor ki koy seetaan day sol caaya.
Mais non, moom mi tëgg kay, moom mooy tëgg rek.
Ah ku góor
Mooy koy tëgg.
Parce que li muy tëggee tama ji mën naa doon lu ne, mën naa doon gaañ.
Waaw.
Mën naa doon kuddu.
Bool bool.
Waaw, mën naa jekku, mën naa xëcc lu ko neex tëggee ko.
Waaw, mën naa mën
Lu mu jekku rek, waaw, lu mu jekku rek mën na ko tëggee.
Ça dépend ci li muy dégg rek.
Léegi nag dafa bokk ci way yi nga xam ni moom mi faatu moo ko way.
Moom na def bruit rek. Moom yéen da ngeen a
Waaw.
ki ne dootu leen baax.
Ak way yi nga xam ne Njaay way na sama beccu Omar ko moom, Ngoné Njaay géwël.
Waaw, way woowu.
Borom lëmbali mag yi.
Sama beccu Omar ko moom.
Day def ay tàkkusaan lëmbali neex.
Ay daxin yu am solo.
Neex fii nii.
Daxin ci
foofu foofu noonu. Ca plage ba noonu.
La Paillette.
Njaay mu fay wàcce.
Ci jour bi leen koy nii.
Ay daxin yu amul.
Da koy togg ci
Dimanche bi. Ngoné Njaay day wàccee foofu.
Sa lan?
Sama beccu lu Ngoné wax Omar ko moom.
Yaa wax loolu.
Yow nga ne sama casquette mamee ko moom.
Ma ne ko déedéet, man du may man kay naa moom man kii beccu mami rek lu may doy casquette mami, lu may doy sama casquette, yaa may dégg. Ma ne ko Omar mii mooy kan? Mu ne ma Omar de benn xale la bu nekk ci koñ bi. Ma ne ko Omar la yaayam liggéey.
Nii la ko waxee, nii la
Waaw, ma yaa Ndax lu toll ni Ngoné Njaay.
Omar mii la yaayam liggéey. Nga moom becco.
La ilaha illallah.
Omar la yaayam liggéey. Bu ñu génnee ci Ngoné Ndiaye, ah dañuy dugg ci Pape Diouf ak Baye Babou.
Waaw. Waaw.
Ay woy boobu laa mënul fexe ba mën ko, yéen mën ngeen ko.
Ban way la?
Rëkkal këp ci ndigg li.
Xale yi dañ koy wax nii.
Wax na daal.
Waaw.
Loolu jàppee ko temps bi rek noonu.
Yàgg na ci digg bi.
Waaw, yaa digg bi moom yàgg na moom yaa digg ba def.
Lu mu wax ne ci digg bi.
Ci digg loolu war nañ cee toog taxaw Taxaw seetlu.
Di ci gëstu.
Nañ cee waxtaan lu yaatu.
Bu ñuy mayee soxna, parce que fan yi sëy yi tas na, tas gi bari na.
Waaw, loolu lan la?
Waaye tey li ñu annoncé dëgg la.
300
Man de dama koo capturé. Nee naa leen lii du dëgg.
Bokkul ak relation yi bàyyante, 1555 nit ñooy bàyyante par
Te am na ñoo xamante ne ñu ngi demandé wu des questions, est-ce que dañoo tas wala?
Waaw, man Damaa woote.
Gis naa ko ci benn statut.
Diffusé daal.
Man bu ma dégg gisee tas yi bari, man damaa woo.
Gis naa ko ci benn statut.
Ne ma ne ko ndax ñu ngi sëy ba tey?
Daal di assuré waat sa bopp.
Mu ne ma waaw.
Nga ne ko c'est bon.
Nga avancé.
Yaa ngi dégg.
Aba sëy yi di tas Waaw, loolu du piti ko la.
Mais loolu li ko tas li ñu wax.
Luy tas sëy?
Ah, takkew nu ko piti, ah, piti ko la lan ka takk.
Ah, réew mi de.
Ah, man de dama yàq. Waaw, guro gi amul engrais la.
Ay la.
Ban ban?
Ah, guro gi amul engrais.
Fekkee am na ku ne ci ligne bi.
Sëy yi di des mel ni
Bu fekkee am na ku ne ci ligne bi, nañ ñu ko jox. 88 628 20 20, 88 628 65 65, 88 676 05 5, 88 676 06 06. Ndax li may dégg yéen a ngi koy dégg, bu dee yéen a ngi koy dégg, yàlla seen jàmm yàgg. Léegi bu dee am na ku ne ci ligne bi, bu fekkee am na ku ne ci ligne bi, nañ ñu ko jox. Man damaa ŋa kii, damaa jël maanu ŋànk maanu rek. Kii, salaamaaleykum.
Xam nga ne maanu woo.
Ñun li ñuy dégg fan la bokk?
Wàññi sa télé wala ñu wàññi ñun suñ télé.
Waaw.
Te ñun bu ñu wàññee suñ télé mooy ñun dootuñu wax.
Dootul waaw, dootul wax de.
Yow la ñuy déglu. Allo.
Am na lu am de.
Da nga ñeeng da ngay rexente de. Salaamaaleykum.
Waaw.
Allo.
Allo. May ñu clip ah kii Sarr la. 176 06 06, mën ngeen ñoo dagg à tout moment, ñu defal leen ci teraanga yi nga xam tarkalla teraanga Sénégal ko indi, waaye sëy war nañ ci waxtaan.
Waaw, aba man li ma ci jàngat bi ma ci def.
Waaw.
Mooy bu njëkkoon ka ngay bëgg da daan naturel. Mbëggeel bu démb bu la nit waxee dama laa bëgg, naturel amoon moo ci amatul léegi.
Dëgg la.
Ndax léegi fi ñun ñuy gisante ak fi ñuy bëggante, différence bi dafa
Waaw. Waaw.
Sama loxo yi nga jàpp.
dafa wuuteeg démb yi.
Xaaral rek ki ki lañ expliqué.
Ah, Waaw, ndax démb Waaw, mbëggeel.
Dañuy poser lépp léegi. As dañ koy poser.
Waaw, xam nga barki dem maa gis koo xamante ne neen xaw ma lan da nga koy diw rek raxas mu rceew.
Mu weex tàll.
Loolu nga yaakaar mën nga cee dëkk.
Waaye loolu dañuy foo la.
Dëgg la, am na.
Xam nga yooyu day des.
Ay diw la.
Yooyu des kay.
Ak yooyu diw ci ay xott nii mu yëngal, mu yëngal xott yi.
Waaw.
Lan mu yëngal?
Léegi yow Waaw.
Di koy ngandeel.
Léegi Waaw, da ngay jekki rek nit ki a toll noo xam ne seen kër neexewul noonu.
Nga jékki-jékki am ay xott yu rëy. Ma maam daan fi nga teg sa loxo noonu baax na. Même wuy ki ne ci ligne bi, même wuy ki ne ci ligne bi. Xam nga tey lii nii buñ ko tegee table dañ ko war a waxtaanee. Lépp la ñuy teg. Maam daan fi nga nekk noonu kul na de.
Dama ciy taxaw.
Fi nga nekk kul na de. Salaamaaleykum. Loo yuuxu?
Allo.
Loo yuuxu? Yaa ngi si jàmm? Wàññi sa télé. Ah. Noo tudd ak fooy wootee? Lii de moom musuma koo xaar moom.
Kenn la ko wax.
Ah? Woote woo démb. Yéen lii du sama teen waay. Yéen seen caméra yi mën ngeen koo sa waay seen caméra yi mën ngeen koo kii ngeen may ñu jaf. Lii du sama teen. Quand même lii du sama teen. Bu ma taxaw fee damay lëndëm ni guddi. Quand même dañuy jël ay produits yu baax la ñuy diw suñu teen yi. Di def lu ne di sangoo ay saabu yu baax. Mais du ngeen ñu fexe ba jox ñu suñu teen. Télé yëpp dañuy jox seen ay animateur seen teen. Mais yéen heure bu ñëwee ngeen nangu suñu teen yi lan la? Waa Cité Fadia. Foo dëkk nga ni? Foofu kan mooy seen mbër? Franc wala Modou Lo wala Garga Mbossé wala Zos wala Papa Sow, ku dëkk foofu?
Amul mbër fii, amul mbër.
Cité Fadia amul mbër.
Nee na amatuñ mbër.
Yéen ay tubaab ngeen di. Léegi yow moo ubbi la fan nga ni? Fu mu lay ubbil? Waaye yow ñii histoire fii ñoom duñ bàyyi seen histoire bi. Ñii xuloo fii yow ñii duñ bàyyi seen xuloo bi. Seen coolaa ngi ñëw ci antenne bi. Ah yéen tam bëgg leen jàmm. Ah ma ubbi fan?
Allo.
Louga. Nee na ma ubbil ko Louga. Ubbil naa la Louga. Waaw kay. Ñoom il faut nga ubbi di ubbiwaat. Ubbiwaat naa Louga ma ni.
Njàmbur.
Ne ña ay waay. Dugg naa Louga léegi. Ay waay ay waay ubbi leen lii. Ay Sar la ngay seet Louga. Louga mooy Sar la mooy giri giri.
Am na buntu wala?
Sar la. Buntu Louga ak wax doo duggee nii. Fii. Waa Louga.
Louga.
Xoolal ñi moo ngi xam naa ki war a ubbi ma ngay àtte xeex. Ah waaye yéen wàññi leen seen coow laa ngi ñëw ci antenne bi yéen rafetal leen di. Ah fii cosaan la, fii pour kaf la, fii du pour fii pour kaf la, dëkku kaf la, fii du pour ay xeex. Calmer leen, calmer leen, calmer leen. Sar la. Yow kii allo? Doo xool feneen fu neex a ubbi. Ubbi nañ ko. Léegi ubbi nañ ko, ubbi nañ Louga. Waaw kay, waaw kay. Yaakaar daa naqare ubbi. Am na ay régions yoo xam ne yéen wax leen nii. Arrêté leen coow li ñun ñaan ñi suñ mbokk yéen ñi seetaan. Waa koñ bee ngi ñëw.
Li ba jàmm la tamit.
Ah? Ana kana doon coow foofu? Ayca ayca Sarr nañ dem Louga. Xool lan moo am biir Louga. 5 4 3 2 1. Ñaata la? 75 000 francs. Yow mi dëkk fa nga xam ne mooy Fadia, laal nga 75 000 francs. Wàcceel ci suuf nànk ndeysaan ma ngay kontaan xam naa am na xar. Te boo demee kuy sëy la wala ku am yaay wala papa ju bëggoon dimbali xol bi ni mu seddee nii merci beaucoup bi mooy am na xar. Billaay waa Teranga Sénégal ak waa TFM.
Ni mu ko waxee nii parce que dañuy wax naan jigéen dañ koy kafe. Naan jigéen moo gën a yërëm baayam. Wala jigéen moo gën a mën a te loolu dañ koy gis chaque jour. Gis nga jigéen ñi ñu yéenee. Doo ko gis bëriwul bokk ci góor ñi. Ak ñañu ko sañ a wax.
Mais lan moo tax kon Mais lan moo tax kon bu ngeen nekkee ci buum di sëy man de gi ngeen am ci seen baay du ngeen ko am ci seen borom kër.
jigéen ñi.
Borom kër waaw.
Xam ngeen say problème day am foofu.
Xam nga dañuy bàyyi peut-être Mame mu commencé, mais man li ma gis mooy Aba am na loo xamante ne dañ ko war a xool peut-être seetantal ko parce que li nga xamante ne lu ci gën a bëri mooy tas sëy ba nit ñi duñu mën a continuer di àndandoo. Dafa fekk ni am na loo xam ne daan nuyoo sax te kenn du ko fay. Yàgg nañ ko wax. Te tey ji bala ngaa dugg ci dara, comme ni ngay duggee ci entreprise, comme ni ngay duggee ci leneen, da nga koy xool xoolaat ko.
Kaay kaay.
Da ngay xool xoolaat ko parce que sëy dafa nekk loo xamante ne ni tey jii pour man bokk boo ci duggee.
Ba baal ma rek, baal ma rek bu ma la
Waaw, vas-y.
Seen kaas Ma ne seen kaas yi ngeen fexe ko Quatre kaas ñii dañu naan ataaya, ñii dañuy naan.
Foo jëm? Daa daw.
Ko nii rek.
Ah waaye yéen dimbali leen ñu waay. Ay ci yeggal fi nga nekkoon baax na.
Voilà, donc je disais que ni tey jii am na ñoo xamante ne tey am na jigéen ñoo xamante ni dañuy ñaan Yàlla bu ñu duggee ci sëy duñ ca mës a génn. Góor ñi aussi pareil. Lu ci gën a bëri nag soo waxee ñu ne Yàlla la, Yàllaa ko def, mais est-ce que taxaw seetlu tey doyul? Parce que démb ak tey li ñu wax ni mooy tas ci biir Sénégal ëpp na.
Donc y a problème. Problème bi fan la nekkee tey? Ku nekk li nga xamante ne moom ngay dund sa biir kër, fekk waxoo ko nit ñi duñu mën a dugg ci sa biir néeg di ko lijjanti di ko xam. Mais nag ku ciy wax aussi da ngay à peu près rek xool li nga xamante ne tey jii moo war a mën a andi tas ba. Man ci sama xel mu gàtt mooy loo xamante ne dafa gaaw réfléchiruñu ci, xooluñu lu tax ñu ci dugg, xamuñu lan kan mooy nit ki. Loolu soo demee ba comprendre leneen li ci biir, muñ rek moo la ciy bàyyi. Soo mënul muñ da ngay bàyyi.
Mais li tax ñuy tas sëy yi, maam daan fi nga nekkoon mooy amatul lu naturel ci sëy.
Waaw, lu naturel moo amatul. Xam nga Aba, mbëggeel démb naturel gi ci amoon moo ci amul, amatul. Démb boo ñëwee ci dëkk lébu yi, li may wax képp kuy lébu di nga xam li may wax. Da nga daan fërënku, boo fërënku génnee géej ci fërënku mi ci nga daan bëggante. Da nga daan gis koo xamante ne day sangu fërënku nii nga fërënku nee.
Fërënkoy lan?
Fërënku mooy nga sangu géej ba ñëw di kiñaaglu, di ñëw di jël suuf si di ko def sa kaw. Boobu jamonoy sedd la daan doon.
Amul maquillage.
Waaw, amul maquillage, amul dara. Da nga daan gis jigéen rek mu doon naturel nga bëgg ko. Léegi nag yooyu amatul.
Léegi da nga leen a fekk ci fërënku gi de, xale yi léegi nii.
Waa dee fërënku
nga fekk ñu ñaaw di fërënku, ñu ñaaw di fërënku.
Koo ci bett mën na laa jox pelente. Koo ci bett këram boo xëfee mën na laa xëy pelente. Kenn jigéen ñi mujj ñi kenn bëggu ci kenn ku leen bett. Koo ci am ñu ci genn wàll gépp amuñu karaw. Genn wàll gépp mënuñoo sañete salaamaaleykum nga génn rombal la dem. Démb nag da nga daan bëgg nit ci nekk na Yàlla binde. Xam nga bu tey bu ñu demee ba monter lépp, ah nit ku monter ay ans, monter ay wen, monter ay xef.
Mais loolu tasul sëy.
Waa dee defal na dama lay rek.
Lan neexal?
Waa dee defal ndànk, déedéet.
Monter la lay neexal.
Waaw, may ma tuuti, waaw, may ma tuuti ma ñëw. Mbëggeel, déedéet, mbëggeel xam nga loolu boo ko yaakaaree ba ñëw fekkoo ko fa, loolu mbëggeel ga day wàññeeku.
Mais yéen léegi ngeen doog a commencé di xool jigéen bu ñuul, mais bu njëkk ku xeesalul kenn du la xool.
Waa déet.
Loolu ñun du suñu temps.
Déedéet, déedéet, du suñu temps.
Loolu dafa yàgg.
Xam nga
loolu yàggul de, yéen ngeen bëgg jigéen bu xees.
Waa déedéet, xam nga foo boo déggee may wax foofu mooy que ne mbëggeel dafa doon loo xamante ne nii bu amulee ci ab sëy du yàgg.
Waaw, mbëggeel.
Parce que nit ki foofu nga bëgg ko.
Dëgg la.
Parce que surtout jigéen, léeg-léeg nga gis jigéen ju bëgg sëy day daje góor goo xamante ne nii xamul valeur am.
Dëgg la.
Léeg-léeg nga gis góor gu bëgg a téye soxnaam mu daje ak day daje ak jigéen joo xam ne bëggul a sëy.
Dëgg la.
Loolu day am, waaye li ci wër te wër daal mooy jigéen moom li ko war mooy sëy. Parce que boo jógee ci kii tamit feneen foo mën a dem tamit da ngay sëy. Te jigéen muñ suñu yaay yi buñ la waxee fu ñu jaar te sëy yi man li tax muy tas man damaa jaaxal. Yow ko fekk woo leen fi koppam ko fa maam yi matt rooti woo leen, taxanoo leen matta, fóotoo leen, lépp machine yaa ngay def togg sax léegi mën ngaa toog fa nga toog da ngay jekki rek nag ñëw leen nu añ ba pare sëy yi tas. Waa li ko lal da du dëgg.
Lañ ci def te loolu Aba mi mën na koo wax. Taxaw seetlu lañ ci def, ñu ne ñoom ci li ñu seetlu ci sëy yi di dañ yépp lii moo ko waral. Dafa am loo xamante ni moom lañ wax ni moo ko waral. Loolu nag Aba mën na koo wax.
Waaw déedéet, man sax mën naa kaa wax. Léegi daal man sax mën naa kaa wax.
Waxal waaw.
Waaw, xam nga daa am loo xamante ne ni.
Doo bàyyi lii ah.
Waaw, dama jël.
Doo may lii bu Balaa ma ci ñëw kii wax.
Jëlal, jël.
Voilà, xam nga dafa am tamit
Waa jël.
Affaire xaaju guddi la.
Affaire xaaju guddi, léegi ñu wax affaire bëccëg.
Bokk na ci base bi loolu.
Xam nga Ñaatam, xam nga dafa am leneen loo xam ne tamit dafa am ci sëy yi.
Moom la ñu wax.
Tey mun nga takk nit, nga gis ko doxaan ko mu doon sa seytaane. Nga takk ko mu sëy si ba si biir kër gi, ya mu doon def ca doxaan ba salañ salañ yam la doon wan. Nga ñëw këram correct ba mu doon wan, xëy ñu neex ya mu doon wan, topp topp yëpp mu daal di lâché. Parce que dama naan ñun jigéen ñi, góor ñi bu ñu gisee ñu nekk ci wàllu doxaanante ñoo ñuy doxaan, waaye bu ñu takkee ñu sëy si ñun ñoo leen war a doxaan. Parce que boobu ñun takk nañu ba bare ba nu toog, te góor bu takkee dinaan tal naa leneen. Léegi nag ñun ñoo ci war a topp def ay yëf.
Dañ naan la ay sa jabar Koo mës a gis mu nappi jën ba noppi ko kon ne jox.
daal di waaw, comprendre nga. Waaw Waaw kay, léegi nag yow yaay ñëw nag jël place am, maanaam jigéen bu sëyee moom jàpp ko, moom takk na la ngay sëy, mais jàppal na yow yaa ngi ci phase doxaan. Xam nga booy doxaan doo bëgg kër rëcc la defar, waroo bàyyi.
Seetu Abdoulaye Wade yeeg Macky Sall.
Aba
Waaw, yooyu noonu.
Doguma la, mais dafa am benn Dañuy tase ak ñoom koo xamante ne dañ say létt ay, xam nga ay mëgg kenn lettatu ko, mais am na ñoo xamante ne ba léegi ñu ngi koy lettu mais yu rafet.
C'est important surtout.
Mais yooyu noonu ba pare set wecc, sa karaw rafet nga jiital ko sa kaw greffage. Soo dindee greffage bi, mais am na ñoo xam ne bu ñu dindee greffage bi tey ji wala ñu dindi perruque bi.
Waaw, am na ñoo xam ne seen jëkkër da leen a ñeme.
Kii moom la.
Ñu ne lii tas sëy li ci ëpp mooy 88 628 20 20, 88 628 65 35, 88 676 05 05, 88 676 06 06. Bu ngeen wootee léegi daal ñuy def ñu waxtaan. Ñu ne lii tas sëy li ci ëpp Mooy problème mu biir néegu sëy bi.
mooy lan?
Waaw, surtout loolu.
Ñu ne lii indi problème ci góor ñi ci jigéen ñi la ñu wax.
Góor ñi lañu wax.
Ñu ne lii indi problème ci biir sëy yi mooy dañuy abuser Ci bu ñu duggee ci biir néeg bi. Maanaam am na ñoo xam ni dañuy bëgg di séq ak seen soxna bis bu Yàlla sàkk. Wala am na soxna yoo xam ne dañuy bëgg di séq ak seen borom kër bis bu Yàlla sàkk.
Muus yi sax
Et loolu, coow yooyu mooy indi Coow yooyu mooy indi par yenn saa yi ay frustration wala ay nga téye sa bopp, ma téye sa bopp ba damaa sonn, damaa tàyyi, mooy puus nit ci par yenn saa yi mu xool lu mu indee coow ba coow am ci loolu, mu wut alibi ci coow loolu ne moo tax sëy bi tas.
Muus yi sax mënuñu ko.
Fekk ne la base mooy li ngeen doon xuloo bërki démb ak bërkaat démb, maanaam ceeb lañ ko bëgg a def daal, ceeb.
Mais manque communication la, loolu yëpp manque communication la.
Pour Yàlla Cheikh Tidiane, yow yow mii booy Te bañ a nekk ci buum daal, mooy gars yi ceeb lañ ko bëgg a def daal, ceeb.
Mais manque communication bu amul rek du dem. Communication bu manqué rek la, parce que communication bu amoon ci diggante loolu yëpp dafay egg. Nit da ngay gis sax ñaar nit yuy ànd commencé génn sax day manqué communication, ñu dem ba sëy ba te lu nuyoo te li ñu koy waxee sax olof na ko te ndoxaan bare am ci sëy. Communication dafa am solo.
Au-delà de li ngay wax nii sax laay wax. Parce que am na tey Sénégal li Abba bëgg a wax mooy dafa am loo xam dañ ko bëgg a dund te moomuñu ko.
Voilà.
C'est-à-dire nit ki tey moom takk na la, ñëw na ci biir néeg bi. Muñal nga ko, su da nga koy muñal ba pare suturaal ko. Lu mu mën ak lu mu mënul, yéen ñaar la sa biir néeg ba la. Tey jii ba mu ko mënee, mën na ko def ko li nga xamante ni moom la mën, bu ko demandé au delà de loolu. Fi mu yem foofu la mën a yem. Nga suturaal ko ci loolu. Am na ñu mun deux.
Am ñu mën deux.
Est-ce que xam nga
Loolu war ta mën a indi xuloo.
Waxtaan la rek, mooy communication.
Am na ñoo xam ne soro lan man, am na ñoo xam ne dañuy waxtaan rek. Ay waxtaan rek ba paa bi nodde. Am na ñoo xam ne dañuy waxtaan ba paa bi nodde ñu jóg julli.
Liggéey dina leen sonal.
Kenn ku nekk la Yàlla sédd.
Le matin yaa ngi RFM. Boo yeewoo yaa ngi RFM.
Waaw.
Boo paree ngoon gi nga ñëw fii nii, boo nelawee tuuti ngay nelaw. Xam nga da ngay sonn.
Waaw, da ngay sonn waaye nag
yenn coono nit ñi moo lay comprendre.
C'est que ring bi.
Waaw.
Ring bi.
Waaw.
Boxeur bu ne.
Waaw.
Ak na ngay joxe ses coups.
Waaw.
Waaw.
Am na boxeur yoo xam ne dañoo gaaw, ay coups rapide lañ mën a joxe.
Waaw.
Am na boxeur yoo xam ne laaw la ñuy dóor, maanaam benn coup bu ñëwee, balaa muy ñëwaat day yàgg.
Ah, day yàgg.
Am na boxeur yoo xam ne ku encaissé seen coup kaaw.
Da ngay kaawoo, da ngay dootoo.
C'est que ring bi.
Waaw, ring bi
ku ci nekk ak na ngay boxé. Moo tax man ring bi ba
Waaw, day métti.
Moo tax candidat boo ci am, war nga koo mën a xam ni kii fii la mën a yem. Loolu tey ji bu ñu waxee ne am na problème, c'est parce que ki ngay àndal bëgguloo ko. Parce que boo ko bëggee bu am, mi ngi mel ni mu am 2 dërëm ngeen bokk ko, 3 dërëm ngeen bokk ko, amul dara. Ngeen
Mais boo leen waxtaanu sax day compliqué, parce que waxtaan bi dafa am solo. Communication fu mu amul du dem.
Aba, foofu dama fiy dugg mooy que ne gis nga góor mën nga jël 100 000 francs ci poosam te du ko yëg.
Dëgg la.
Ça dépend ci communication ak na nga koy jëlee.
Dëgg la, dëgg la. Dëgg la waay.
3 heures du matin, 4 heures moins, mën ngaa jël xaalis boo xam ne sa jëkkër dañ ko kaa dénk.
Mais ci
mu jox la du ko yëg. Ak ni ngay waxee ak moom. Waaye junni mën ngeen cee jàppante ba chef de quartier bi ñëw. Ak ni ngay jëlee. Wax ju neex sarax la. Jigéen ñi da cee bëri ñoo xam ne dañoo rëy.
Surtout loolu.
Jigéen day oyof.
Nit loo rocc ci moom mu yëg.
Waaw.
Na nga koy roccee kay.
Na nga koy roccee moo koy jaaxal. Xam nga kaa tafu te du ko yëg.
Waaye nit loo rocc ci moom mu yëg ko, ni nga koy roccee moo koy neex.
Waaw.
Day mel ni ku ko yëgul, mais loo rocc ci moom Rocc ko coppeet mu bàyyi la ak moom.
Ku ko yëgul. Da koy yëg, da koy yëg.
Nga jël ko dem bay bëgg a sori mu ne la eh.
Waaw.
Eh, ayca, bu dee am na ku ne ci ligne bi, nañ ñu ko jox. Bu kenn nekku ci ligne bi, nañu dem xooli clip. Xale yi ne ci Facebook yi ñu naan ma: "Aba, ñun dañoo bëgg a woote mais amuñu crédit. Aba, ñun bëgg nañ nga jàpp ci jëndal suñu yaay xar, suñu papa xar." Ñoom Modou Bawo, ñoom Fatou Diallo, ñoom Issa Dia, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Mais il faut ngeen dugg ci ay 88 628 20 20 wala 65 65, 88 676 05 05 wala 06 06. Waaw, donc yooyu yëpp ay numéro la yoo xam mën ngeen cee déggu, ngeen woote mën a mos ci teraanga yi. Waa régie, bu fekk baax rek, bu coow li amoon foofu bu yëpp jeexee, histoire beeg xuloo bi yëpp bu arrêté, ngeen may ñu clip rek ñu dem seetaani ko. Aba mi réalisé.
Waaw.
Damay ubbi. Mu yéex a ubbeeku.
Waaw.
Aba envoyé message ne man la ma daloon keroog moo dara saar seet bi, xam naa day seet te mënta gis. Am na ku ne ci ligne bi. Bopp lu tee wala bàyyi yow nga ne ko allo.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Oui, maaleykum salaam.
Ku baax, mbaa jàmm nga am?
Sant Yàlla bu baax.
Fan ngay wootee?
Jàmmalaay.
Naka waa Jàmmalaay? Tur bi nan la?
Waaw. Laay Maxtaar.
Laay Mamadou Laay Maxtaar, ñu ngi lay ziyaar, say naataango rek a nekk ci plateau bi.
Waaw, Laay Maxtaar, laay laay.
Waaw. Kan ci?
Nee na ndax coxeur nga woon.
Moom daan ci barke Seydina Limaamu. Ndax daan boxe.
Ran da ngay box.
Mais Aba bi la wax.
Yow mi la wax.
Yow mi la wax.
Yow la wax.
Ah.
Ah, man la, ah.
Boxeur nga.
Waaw, man xam nga damaa bëgg ay Waaw, xam nga damaa bëgg ay coup.
Waaw, ni nga ko defee nii tak tak tak.
Deux coups, un coup, coup.
Mais la laay
Nee na yàgg ngaa xeex.
Xeexkat la, waaw, ba tey bàyyi ma de.
Mais Laay Mamadou.
Man nga may ñu benn air rek.
Waaw, benn air rek.
Seydina Limam, parce que kii.
Laay Seydina Maam Laay.
Télé bu baax, bu ko defee déggante bi gën a neex.
Wàññi sa télé.
Waay Abdoulaye Tawuro walaay. Riiral nga réew mi ba réew mi Riir gaal gi buy dem yóbbaale noo.
Wàññi sa télé. Ah oui.
Maa ngi giñ naan bilaay walaay, moom li maa mooy Rasulullaay. Maa ngi giñ naan bilaay walaay, maam li maa mooy Rasulullaay. Giñ du jaaxaan fi rabbana, moo ko wax moom li maamu laay. Si leen diin sa woote ba lii mal farata yaa sunaam moytu lu mu aaya ndañu lii ngaram la ca Limaamu Laay.
Macha Allah.
Ma jóg ubbil ko wala?
May naa ko Asu Laay Maxtaar, xam naa ma ngay seetaan.
Laay Mamadou, Laay Mamadou, waa ci région yi ci Sénégal moom, ban nga ci taamu? Jurbel. Ma xool ko. Jurbel de daa mel ni moo nekk nii. Bàyyil ma laal ko xool ba xam Jurbel.
Ndax déedéet, kii mënuñoo bokk ku nekk ak sa laal, mënuñoo bokk ñu laale.
Kon nag ñu xool li nga xamante ni moom moo nekk ci ah bant ngay laale.
Wàññi leen coono foofu, coono foofu ñu ko wàññi waay. Dimbali leen ceeb.
4, 3, 2, 1. Jurbel, 100 000 francs.
Am nga njëgu ak pomme de terre.
Am nga ay xéwal de.
Waaw.
Nga dugg ñu ubbi la ci Seydina Limaamu.
Waaw.
Barke Seydina Limaamu.
Ci barke Seydina Limaamu nga ubbi daal di mos, nga xam ni kenn du Seydina Limaamu.
Déedéet.
Barkalla, 20 000. Aw ki toogal bopp la jéeri.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Toogal, yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm. Yéen tamit mën ngeen def kon moom.
Ndeysaan.
Continuer di woote ci numéro yaa ngi noonu.
Numéro yaa ngi noonu, def leen comme moom. Kon nag mu mel ni Teranga Sénégal saison 3 bi, 60 millions wax na ko léegi. Numéro yi 88 628 05 05, 628, 88 628 65 65, 88 628 20 20 wala 88 676 06 06.
Le temps ñu leen di may ngeen dugg ci antenne bi, ñu lire message yow eh.
Waaw.
Mu kër mi kan la? Moo sa borom kër. Xam nga xale yi yenn saa yi dañuy animé ba ci yàgg ay coow am.
Moo mari laa bind de.
Moo bind na message de.
Ma
Ndekki li nga ci toog réer moom di lekk loolu.
Ay Yàlla ñu sàkk.
May kii may ñu Kay kay kay.
Te dañuy waxtaan.
Fu ma fee laa jëm ba
Clip clip may ñu clip.
Mi ngi noonu, dafay jeex. Gis nga tey sutura dafa toll na ba nga xamante ne tey sax am na ñoo xam ne seen jëkkër jërul dara jox leen. Te bis bu nekk ñu foo dalee sama jëkkër ma jox cadeau, ma defar lii, fekk yow yaa koy lijjanti sa bopp.
Jox leen dara.
Sagal góor day tax lu mu am yéene la ko. Tey ji day tax lu mu am dala koy yéene. Donc ñi nga xamante ne ñu ngi dugg, am na ñoo xam ne ñu ngi toog bëgg a dugg ci sëy maam ra ñu ku ñu leen kaay leen ma takk leen.
Waaw, dana xam nga lu tax, xam nga lan moo tax?
Waaw.
Dama bëgg nga xam ne jigéen pour ngeen nekk ak moom yéen ñaar sëy ba mu am, il faut ngeen bëggante.
Ak pare ba pare moom il faut mu mool.
Il faut mu Waa daa
Mool mool. Xoolal bu ñu toog ci plateau bi, ma ne bu ñu toog ci plateau bi di waxtaan ni ngeen yaakaar ni kii il faut mu mool.
Waa dama ne Aba, jigéen dina mool te du mën naa téye.
Mool dafa am
Yàlla dina la natt.
Ni ko Pape Cheikh di waxee, maa ngi dégg Pape Cheikh di wax ak oustaz, naa ko oustaz mool dafa am solo.
Waaw.
Mool baax na de.
Mais nag Aba, est-ce que xam nga ne jigéen Aba, est-ce que xam nga ne jigéen dina rafet lool te du mën a téye borom këram?
ci xeet yooyu yëpp la bokk.
Moolul.
Waa déedéet.
Ah xamoo.
Déedéet, mool dafa bëri.
Mool am na intérieur.
Loolu la, man loolu laa leen di wax, dafa am moor intérieur, man nangu naa la woon.
Aba, jigéen gu mool nu muy mel?
Nit day mool ci xel, mool ci jikko, mool physique.
Waaw.
Mool ci ay feemam.
Mool mooy baax daal.
Mën ngaa mool daal, waaw.
Ah, sëy du tardé. Sëy tar gis nga jigéen pour
Waaw, mën sa boor.
Mool mën sa boor.
Jigéen dalaa
ba pare mën.
Tey surtout loolu bett bi da cee neex.
Yenn saa dañuy xalaat ne yow mii xoolal ma nga ne tekk, xoolal li lii fekk na boo duggee fii.
Waaw, préparé na loolu, surprise tamit amatul, loolu dafa am solo.
Jigéen day mel ni Reug Reug Mbaa mu mel ni Ada Fass.
Waaw,
Da ngay mën a suqar bi, mën mbot, mën joggi, am ay feem.
Waaw, day am solo.
Mën wër ndombo.
Waaw, xam nga.
Da ngay Ada Fass.
Xam nga.
Ci nekk fuñ la xaarul.
Wër ndombo.
Waaw.
Ñu jekku la ba yaakaar jekk nga déclenché mbot. Jigéen dafay Ada Fass.
Waaw, te ba pare day am ay day tàmm ay surprise.
Ah, da ngay mën ay yëf.
Man ay surprise.
Bëgg mu daaneel la dafa.
Mais Aba, dafa am ñoo xamante ni sax te ñoom.
Yaa ngi may wokk nii, xam nga tey lii feem la. Xam nga tey lii feem la.
Ñëw naa nga xool samay wet di xool samay wet.
Xam nga tey ni ma wokkee nii, xam nga tey ni ma wokkee nii, bu fekkoon Man ak yow alxayri dafa dox suñu diggante.
Waaw.
Nga wokk ma nii.
Day neex.
Dañuy jug ne Mame Rane ak
Eggali leen.
Ah, may nu.
ñaatam ñoo ngi ñëw.
Waaw.
Da ngeen ñuy xaar, ñu ne leen ñoo ngi ñëw.
Waaw.
Ñun ay mag lañ.
Waaw, dañ leen di xaar, waaye daa doon fa yàgg, da ngeen ñëwaat, yaa ngi dégg.
C'est que ran dafa am ñoo xamante tamit yor nañ ay doom, seeni feem dem na ba nga xamante ni ñi ngi ay doom, yor ay famille et tout.
Waaw.
Mais taxul ñu bàyyi seen bopp.
Waaw.
Dañuy bàyyi ba 9h jot, parce que dégg naa ko, for naa ko ci wéewu ba bu 9h jot ñu tëj xale yi. Jox gars yi reer ba suur, ñu nekk ci kër gi di dàqante.
Di fo.
Waaw.
Di dund, di def ay langa buri. Di def ay langa buri.
Ay omarigo yooyu yëpp. Omarigo ay bii tànk tànk kan la tànk ay Waaw, bii dëgër naa këng këng.
Waaw, yooyu noonu. Këng, waaw.
Xalaa mandir ba
Pareen saa yi nga dégg, pareen saa yi maam da ngay dégg xale yi ñu mel ni comme ñu am yar.
Waaw.
Naan eh war nang sama ak sama yaay ñooy fo wala.
Waaw, yooyu dafa am solo.
Xam nga loolu du yar.
Waaw, mais loolu am na solo abaa gis nga Mbëggeel dafa war a dëgër.
Doy waar.
Mooy yàggal sëy.
Ndax nit ki boo ko bëggee, boo leen xulooyee da ngeen teel a juboo.
Mooy base bi.
Da ngeen teel a juboo.
Waaw, Mame Rane, baal ma teg nañuy nëbbatu nag. Waxuma sax nëbbatu, mais dafa am loo xamante ne jarul teg ci kaw tali bi.
Déedéet.
Am na loo xamante ne yàq koy dund, yéen a koy dund. Jarul génnee ci mbedd mi. Jarul wane.
Mooy lan?
Gis nga nag Aba, dëkk bi loo xamante ne il faut mu dañ.
Mooy lan?
Gis nga ka lay wax man la, man la, yow la, yow la, yow la, di ko wane nii maa ngi koy dund, ma ngay neex. Xam nga tey Aba bis bu nekk mu dugg te télé bi wala mu dugg ci kii bi daan ne mami, est-ce que man ak mami jeexul sax? Mami de tey la ma ko wanoon, la ma ko ne lii, ce qui veut dire que moom la muy dund ak mami ma ngi koy dund ak moom. Bu paree nag leneen li, c'est son travail, c'est son boulot, nga dem dund ko feneen. Parce que am na loo xam ne ñun moomaluñ ko suñu bopp.
Déedéet.
Mooy tey jii lépp loo xamante ne mu ngi ci sa biir néeg, sa suufu lal, nga génnee ko teg ko ci digg tali bi. Loolu ci boppam également baaxul.
Lii tax sëy di gën a metti fi ñu toll nii mooy problème yi ñuy réglé ci réseaux sociaux wala problème yi ñuy
Ci réseaux sociaux yi.
Ba mu ñëwee ba léegi ñu ñam
réglé ci mbedd mi.
Ano yi ano yi ano yee ngi toj dëkk bi, ano yi.
jàmm. Moom réseau.
Ba pare Kolle, li nga am Yàlla wërsëgale ko ci sa biir sëy, nga am jëkkër ju baax mu bëgg la, jëndal la oto, jëndal la kër, Yàlla jox ko mu lay takkal or
Mag ñee noppali ko.
Li nga bëgg yëpp mu la koy defal.
bés bu nekk Mu la koy defal.
Li nga bëgg yëpp.
Tey benn ñaata ma ngi à côté.
Waaw.
Benn ñaata mi ngi à côté.
Waaw, matale lépp.
Benn ñaata mi ngi à côté.
Lépp li nga bëgg lépp.
Bëgg ko.
Wàcce na, wàcce na. Jafewoo leen dara.
Li may wax ak am solo.
Li wax dafa am solo, ñëwal foofu.
Kolle am loolu yëpp. Benn ñaatam tey nekk à côté. Jëkkër ja.
Lépp li nga bëgg lépp.
Comme la koy
May leen ñu wax.
Kaay kaay kaay.
Non, joxu ko ko parce que amu ko. Mais tey Kolle ñaatam bu defee tuuti rek danaan mais Kolle mi li mu am lu tax man aw ma ko.
Moo wërsëg yemul nag de.
Bis bu nekk Kolle, mais nit ñi xamuñu loolu.
Ci xel la nag.
Mais ba pare dafa am leneen lu am solo. Da ngay ñëw di ànd ak sa xarit, loo xam ne sa biir néeg la xewee. Nga dem toog ñëw di ko expliquer.
88 628 65, mën ngeen a woote à tout moment, 65 88 676 06 05 wala 06 06.
Nañ bàyyi, nañ bàyyi, nañ bàyyi.
Yeggalee fi nga nekk baax na. Dama bëgg jël benn téléspectateur.
Nañ ko bàyyi.
Dama bëgg jël benn acca Acca, kaay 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 kaay.
Waaw, wax nga dëgg. Xam nga loolu dafa garaaw, parce que li nga dund ak sa jëkkër ci biir néeg bi, ñëw ne xaaral ma wax ko sama xarit wala sama nit kii mu tas ko. Yenn saa yi dafa am da ngay jékki-jékki ne sama xarit nangu na sama jëkkër war nangu na sama far, parce que nit yaay def xel dafa garaaw.
Dafa ay sax dañ la koy laaj.
Dafa waaw, dafa garaaw. Léegi nag sa xel bu ma ci defee loolu, kooku day jéem a découvrir yi. Non, dafa garaaw loolu.
Ndax abaa ma mën naa léeb ndax ay léebam yi.
Waaw, loolu lépp dañ la ko
Waaw, yooyu yëpp di question daal, yooyu dafa garaaw parce que xel dafa garaaw, xew xel dafa garaaw.
Seen xel dem ci sa léebu jëkkër.
Jéem ñu jéem a découvrir lépp boobu.
Mën naa
C'est ça.
Ñu bëgg mu léebal leen.
Waaw.
Surtout dafa am solo ci biir néeg.
Te man dugg naa ci kër jëkkër ak jabar ga ni nii rombat, ma ne waa mu jaaxal ma.
Ma ni loxate.
Parce que damay dugg, kii jaar nii, kii jaar nii, ma ne mais li loolu dafa am, duñu wax, duñu waxtaan, amul communication, amul dara.
Amul dara, te fu communication amul dara dafa am day naaj.
Mi ngi noonu.
Xam nga tey man ma mën a léeb. Jël sama soxna ma léebal.
Bu amee kooku bu amee jëkkër ju mel ni Aba danaan yii kii moom mooy kii xoolal Aba ni muy defal jabaram.
Da koy jéem a- Ça.
Ni fekk yow sa jëkkër melul noonu, Yàllaa ko ko bindee.
Yenn saa yi Aba am problème ci biir këram. Mais da ko dul exposé li mu bëgg ngeen gis ngeen gis.
Dëgg la.
Li mu leen bëgg wan ngeen gis. Sa yëpp a
Kay.
Mais sëy
Yenn saa yi sëy bi yëngu ñu zéro ko à huis clos.
Mais
Ma génnee def semblant.
Da ngaa dof.
Ngeen wane.
Da ngaa dof.
Parce que il faut ñuy wane lu baax.
Waaw.
Il faut ñuy wane lu rafet. Il faut ñuy wane loo xam ne nit ñi dañ naan damaa bëgg mel comme kii. Damaa bëgg am jëkkër bi mel ni kii. Damaa bëgg am couple bu mel ni comme bu ñii.
Exactement.
Alors que lu impo fi.
Déedéet.
Alors parfois ay foog ay problème am. Mais ñuy fexe di wane onde yu positif yi.
Waaw.
Wane lu positif, wane lu rafet. Loolu c'est très important.
Bis bu nekk ñu ne Sénégal dañ ko war a cuubaat, mais ñun ñii ñun Sénégal Ñun est-ce que ñun bëgg nañ suñu dëkk?
Ñoo war a cuub suñu bopp.
Bëgg sa dëkk, bëgg sa réew, bëgg sa génération bii di ñëwaat topp ci say tànk am nu ñu mel. Dafa am ñun ñi nga xamante ne ñooy génn sur le petit écran, c'est-à-dire nit ñi duñu gis dans les réseaux, diñu gis ci télévision yi, diñu dégg ci rajo yi. On doit donner le bon exemple, c'est-à-dire fausseté bi nga xamante ne dafa am ak médiocrité bi nga.
Tout à fait.
Nga xamante ni moom la ñuy jël à chaque fois di ko wane te nekkul dëgg, il faut ñu jéem ko wàññi tuuti parce que ñi ngi lor ay xale.
Non, dañuy loraat.
Nit daana tas, nit daana tas.
Kii doo ñaan clip, doo ñaan clip.
Waaw,
sama waaw, kii pour mu ñaan clip.
Ma ñaan clip la nga ñëw ba ci man.
Nit daana tas.
Mais mami tamit waxal ci lii tamit bàyyi bi nga ko fa bàyyi doy na waar de.
Ah.
May leen ñu benn vidéo ñu dellu si waat. Micro dafa yàqu wala?
Mais day ñëw ba ci man di ñu wax.
Garaawul, garaawul, on est ensemble, on est ensemble, c'est la famille, c'est la famille.
Man de maye na ma, moo tax mënul wax ci sama kii.
Waaw.
Maye na ma.
Waaw, gis nga ne.
Clip bi dafa kon dafa mel ni li ñu mayoon ci waxtu moom moo jeex, mais balaa ñuy dem fenn faw ñu xool ki ne ci ligne bi. Bu neexee day gaaw, bu neexee yow day gaaw. Ma xool ki ne ci ligne bi. 88 628 20 20, 88 628 65 65, 88 676 05 05, 88 676 06 06. Damaa mën a jàpp ay numéro. Ki ne ci ligne bi, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Na nga def, soxna si?
Ça va bien, merci.
Yéen a ngi am jàmm?
Ñuy sant bu wér, alhamdulilah.
Tu t'appelles comment? Vous appelez comment?
Fatou Diallo.
Ñi nga xam ni dañuy wax tubaab, dañoo dégg tubaab, dañu lay laaj ba avant ñuy kii. Est-ce que je peux vous tutoyer?
Bien sûr.
Allez, vas-y. Allez, on va. Alors, tu t'appelles comment?
Je m'appelle Fatou Diallo.
Vous habitez?
J'habite à Yeumbeul.
Ah, eh. Ñoo bokk dëkk. Yëmbal la de.
Yëmbal, yëmbal.
Bu doon ci ay film la ak yooyu, da ngay dégg tëndën tëndën tëndën, li suspense la. Tu es marié?
Yëmbal la dëkk.
Je vais bien, alhamdulilah.
Tu es marié?
Non, je suis célibataire.
Pas encore.
Yow de changé nga sa baat yow soxna si.
Sa yoon nekku ci baatu jàmbur.
Mais yéen yow eh yow eh.
Xoolal, tu laisses la voix des autres. Ok. Kii, tu as quel âge?
J'ai 32 ans.
32 ans, c'est abordable. Ouais, ça passe. 32 ans.
Magante woo leen dara.
Après 2 ans de mariage, 34 ans, un enfant. Après, qui 35, 37 ans, deuxième enfant. Après 3 ans, après 40 ans, sa yoon nekku ci enfant. Alors, toi, tu veux quel genre d'homme? Toi, tu préfères quel genre d'homme?
Quel genre d'homme?
Ah.
Je veux un homme galant, Pieux,
C'est important.
Pieux, pieux, di ku jullite. Gentil. Mon mari.
Trop,
Ah?
Qui m'aime trop.
Qui t'aime trop.
Ni mu koy waxee moo gaaw.
Waaw.
Noo mel yow, mbaa yow tu es aimable?
Bien sûr, maa ngi ko.
On continue ak lan ak lan?
Bëri bagage.
Góor gi mooy bëri bagage.
Moom la wax, moom daa bëri bagage.
Non, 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 non.
Maa bëri bagage.
Yow yaa bëri bagage.
Ñaaw.
Leer.
Maa bëri bagage, waaw.
Mais noo tudd, noo tudd d'abord?
Kaay jël sax.
Yow kii bàyyi ko, bàyyi Bi lay bàyyi leen ko Aba da
Kaay jël, yaa ko moom.
Noo tudd?
Fatou Diallo, Fatou Diallo.
Diallo Jéeri.
Ñoo sant tamit Diallo.
Yow daj nga, daj nga, daj nga.
Yow eh.
Cëm.
Yow eh, yow eh, kii yow fay def say.
Dañuy sant Diallo.
Yow eh, déglul kii moo woote, woote woo. Woote woo. Déglul kii. Yow eh. Yow eh, kii yow fooy def, yow fooy def say bagage ci biir magasin bi, ci oto bi, ci sa nu nga seytaane yow.
Dama lekk.
Ci tunnel bi laa ko def, ci tunnel.
Aba lan la?
Yow eh, say bagage day kii day dem ci jean wala ci taille basse wala say bagage ci robe lay dem wala ci zip, fooy def say bagage?
Tey baax dama koy duy ba mu fees, jiin ma duy ko ba mu fees.
La ilaha illallah.
Ñu bi la fan, ñu bi la fan.
Ibil kii, ibilal kii.
Fu ñuy ubbi?
Wuy ma.
Aba lan la?
Ban région nga bëgg ñu ubbil la ko?
Ah.
Waaw.
Xoolal.
Ma teg sama loxo.
Li yëpp ci feem la bokk, ma xool. Aba kii mi ngi lay wan boppam.
Sama loxo ma teg ko
Waaye jugal bàyyi li ngay
Ay, juguma waay, juguma, bàyyi ma waay, bàyyi ma waay, juguma.
Aba day Aba day miir, wax ñu fan nga bëgg
Fu ñuy ubbi?
Lii dara jaru ko.
Xoolal.
Ah, yow ngay xool.
Ci Diallo.
Wuy ma, dangay dox di nga taseeg koo xamante ni dootoo ko defati. Demal.
Ubbi lul, ubbi lul, ñu ubbi la.
Fan nga choisir?
Foo bëgg ma ubbi? Foo bëgg ma ubbi la?
Carte baa ngi nii, carte bi.
Foo bëgg ma ubbi la?
Mi ngi nii.
Yaa ngi gis carte.
Demal. Nee na nga ubbil ko yow. Aba ubbil ko yow.
Waaw, fa laa lay ubbil.
Allo.
Fu may ubbi?
Fil bi sax, micro bi sax ngi daal. Diallo toog.
Ah.
Thiès.
Fan?
Thiès kaay, benn dëkk.
Xaaral, xaaral, defal sama micro bi.
Tàng na de.
Woo, ubbil ko eh.
Diallo.
Ubbil.
Demal, demal.
Hey, nee na Aba ubbil ma.
Teg naa sama loxo ci ma dem.
Balaa ma Aba ubbil ma Thiès, nee na ma Aba ubbil ma, may xaar naan ko fan fan.
Yàlla tooñ nga nu Diallo Jéeri.
Eh, Thiès, Thiès. Kaw kawal.
Day dox. Ko defee tey ñaaw kii surprise région bu baax baa ngi nii.
50 000 francs pour waa Yëmbal. Mën nga cee jënd xar, jënd ci ay pomme de terre.
Ak soble.
Jënd ci soble.
Ñëw ci tay baas, ñëw ci tay baas.
Macaroni.
Ak tay baas.
Yooyu yëpp mën nga ko cee jënd.
Mu tardé dina nga.
Loolu am na solo.
Ko déglu ko, déglu.
Déglu, loo wax?
Loo wax? Nokkos bu doy waar.
Te.
Eh eh, kii jox ma sa numéro yow.
Waaye doo bàyyi sa numéro bii.
Jox sa numéro yow eh.
Yéen ragal leen Yàlla.
Eh.
Mam ran bul topp ci.
Eh. Léegi yow eh, léegi émission bi jeex na, léegi émission bi jeex na. Collé Laye, mën ngaa tàggatoo.
Ma dem.
Tàggatoo, tàggatoo, eh, ki jeexal na émission bi.
Ayca, ñi ngi tàggu ñëpp, di nuyu maman Fifita moom Diallo Jéeri, maa ngi koy nuyu bu baax, borom benn dëkk ñaari gaal, Thiès kaay.
Tàggatoo.
Tey moom lay nuyu, sama yaay Fifita.
Maman Fifita.
Jongo ma ba yàqu.
Yaay bu baax, Bu baax.
Tarkalla.
Maman Fifita.
Waaw, maman Fifita.
Sa yaay la.
Sama yaay la.
Yàlla na Yàlla defal ko jàmm. Maman Fifita, lu dund doyul, Yàlla na Yàlla def, yaa neex a fekk Thiès.
Wallaay ndeysaan, sama yaay ji.
Yàlla sàmm la. Maman Fifita, kii yow, kii bopp la jëri sama waa ji.
Di nuyu équipe bu.
Looy togg reer?
Tey.
Ah. Non, waxuma li nga toggoon ba pare.
Man kay changé naa ko. Li ma toggoon kay dama koy jël rek, xam naa ni ko changé nañ ko.
SMS na la, nee na nga changé ko.
Changé nañ ko waaw.
Léegi looy togg?
Damay nuyu Rebecca salon Escale Beauté, maa ngi koy nuyu moom ak équipe am yëpp.
Lan ngay togg?
Nee na dugg na ba sonn, mais Rebecca, beneen yoon di nga ñëw. Adja complexe rafet naa, damaa sol sama yére dem fekk ko mu daal di defar ba pare, ma daal di wékki sol, jël greffage takk, daal di avancé. Mais soo ba léegi mi ngi may woo daal naa ma acca foo nekk, ma ne ko maa ngi ci kanamu télé bi. Kon nag di leen nuyu yéen ñëpp. Bu ñu toogee li ñuy wax ci xol yi lay jógee, moo tax ci xol yi lay dellu. Kon ñu ngi sant téléspectateurs yi bu baax a baax, ñoom itamit di wax rek ni Aba, comme nag ma ko sante woon rek, léegi su ma paree nii damay jug demaat marché, nduggi waat ndugg bu bees, changé waat la ma toggal, toggal ko li mu bëgg.
Ah waaw, lii laa xam de.
Loolu
Ay bopp la jëree.
Waaw, lii daal naa
Sama cousine.
Waaw, mais Loolu la.
C'est mon sang. Waaw, ñun sëy rek lañu xam.
Lii daal tey dinaa ko Waaw.
Bu góor ñi dañuy sëy. Ñu jigéen ñi di sëy.
Waaw, mooy waree fi jigéen. Aba, damay tàggatoo di dem ba fële nga ma mooy camp, déedéet, campement nga xool laay dem di nuyu ki nga xam ne mooy Ousmane Gueye, maître tailleur bu mag bi. Waa campement xam nañ li may wax, doomu ndeyu yeggul fay. Ñuy nuyu waa campement gépp di wax ne dañuy bëggee ñun tamit suñu xol bi def nañ leen ci. Waaye nuyu Ousmane Gueye, maître tailleur la bu mag boo xam ne mu ngi foofu ci campement. Di nuyu waa Thiaroye, di wax ne waa Yëmbal maa ngi leen di bëggee. Comme ni may tijjee rek moom lay tëjee, di wax ne maa ngi nuyu sama rakk yi ma àndal, ñoom ma Abdou, sama xarit bi nga xamante ne ni samay rakk la, day dawal otom di ma andi saa su ne bu may ñëw fii ci émission bi. Ma koy ñaanal Yàlla na Yàlla defal ko jàmm, mu doon xale bu baax. Aba, maa ngi lay ziar bu baax.
Di nuyu Omar Cheveux ak waa place bi yëpp, ñu ngi leen di kontaanee. Ñoom dañu ñuy seetaan ba ñu paree ñu soog a yeggali seen liggéey. Clients yi sax bu ñu duggee dañ leen di forcer clients yi toog di ñu seetaan. Omar Cheveux, maa ngi lay nuyu, di nuyu waa place bi, waa centre commercial bi yëpp, ñu ngi leen di kontaanee bu baax a baax. Quant à moi nag, dañu leen di wax ba suba ak jàmm ci Seetu Sénégal. Man nag
Bachir mi ngi lay nuyu, handicapé bu nee na mi ngi ñuy seetaan, Bachir. Moom tamit ñu ngi Waaw, mi ngi koy remercier.
Mooy suñu ambassadeur. Ak dër.
Dafa am nag ay handicapé yoo xamante ne ni ñoom dañu yore ay béquilles, waaye tamit ñoom ñi nga xamante ne dañu jàng ba am ay diplôme, mooy diplômé yi, dañu war a def entamer benn grève de la faim.
Ku dër la.
Donc ñu leen di wax rek nañu gën a waxtaan ak autorités yi, parce que loolu moom kenn bëggu ko. Démb lañ ma ko yëgal, ma publier ko, waaye tamit publier naa loo xam ne neexuma, mais comme ñoom ñoo ma wax ne naa ko publier, moo tax ma def ko. Kon Yàlla na la leen Yàlla jubale ak ñi nga xamante ne ñoom ngeen di waxtaanal.
Mu am lu PDG def moom Doro Gaye xippil xool, dafa def lu am solo tey ci suba. Dafa dem université, wax xale yi nekk université ñu génnandoo ñoom ñëpp wax non à la politisation de l'université.
De l'université, c'est important.
Donc Vraiment violence bëggatuñu ko gis. Na politiciens yi lijjanti affaire yi jàmm ak salaam, bañ ci dugal universitaires yi. Xam nga ñu nekk Sénégal yëpp am jàmm.
Lépp daal, lépp Voilà, jàmm ak salaam daal lañu woote.
ñu avancé ci jàmm.
Donc réew mi daal daal réewu jàmm la.
Réew mi ku ci nekk da ngay toog di wàcc, di toog di wàcc, di toog di wàcc, réew mi du puus, noo bi du changé, fi dëkk du ñu changé. Donc nañ ñu dimbali rek.
Fi mu toll nii xel yi dalatul sax, donc na jàmm yi gën a saawaan baawaan, dara dara am, voilà. Donc ñëpp ay stressé, Donc Tout à fait.
Nit ñi dootuñ, da ngay gis ne ñëpp a ngi gaaw dem marché. ñii naan suba dañuy tëj, tabaski baa ngi ñëw, tailleur yi war a ñëw, ñii war a jaay xar, tali baa ngi fees dell ak ay xar, ñu nar a indi loolu yëpp nag jaxase ko.
Tailleur yi.
Sénégal vraiment yal nañu Yàlla defal jàmm.
Non, jàmm rek, jàmm rek wax dëgg Yàlla, kenn mënatul def benn activité, wax dëgg Yàlla, nañu dimbali rek ba
Waaw, yal nañu
Xam naa ne Sonko moom mu may seetaan.
jàmm xew fi.
Moog Macky, Sonko, Macky.
Barthélémy Dias, yéen ñëpp baal leen ñu, baal leen ñu.
Ayca.
Yàlla na jàmm yàgg.
Gërëm nañu ñëpp, gërëm nañu ñëpp.
Yàlla na jàmm yàgg.
Ñëpp.
Ba suba ak jàmm. Ayca,